Ce que nous avons réalisé au Sénégal aujourd'hui inspire toute l'Afrique et de temps en temps, nous devons pouvoir nous adresser à toute l'Afrique, à tous nos
Salaamaaleykum, nuyooti naa leen. Tey nag dañu war a waxtaan waxtaan woo xam ne dañu bëgg rek mu tege ci xam-xam, ndax dama dégg benn tappalekat, moom sax c'est un pro, mais am yeneen tappalekat yoo xam ne ay cuune lañ. Ñu mën cee tudd Abdou Mbow, mën ci tudd Bougane usurpé, l'usurpateur. Wax naa leen ne baat bi mu tuddee mouvement muy gëm sa bopp du wax ju wolof di wax, maanaam bokkul ci baataani wolof. Baataan mooy vocabulaire, bokkul ci vocabulaire wolof. Benn mbër mu génn écurie Thiaroye, meram jàpp ko, mu tuddee boppam gëm sa bopp. Ginnaaw bi benn politicien bu manqué inspiration xaj na Maodo Malick Mbaye tudd ko. Comme Maodo Malick Mbaye intellectuel la, Bougane jàpp ne su tuddee benn affaire rek moom mu ñëw usurpé ko. Noonu la usurpé Maodo Malick Mbaye. Ginnaaw bu Maodo Malick Mbaye jëlee turu écrit gëm sa bopp, moom mu ñëw tudd gëm sa bopp, ba mu yàgg mu usurpé Abdourahmane Diouf, toujours Malick Naar usurpé Abdourahmane Diouf ti jàmbaar, gëm sa bopp lay jàmbaar. Noonu mu yàgg a usurpé. Keroog dama gis ci ndaje mi nga xam ne mooy contre dialogue, Pape Malick Ndour mel ni lu défier état, génn journaliste yi topp ko. Am ci ay ndaw ñoo xam ne parfois seen gëstu mën naa bañ a demee noonu, wala sax ñu bàyyi la ci biir xaj na. Waaye foofu laay waxee ne les journalistes faaw ngeen bañ a tayal. Li ñuy wax paresse intellectuelle baaxul. Ku ci gëstu di nga xam li ma lay wax. Moo tax boo gisee ku mel ni Kébé bu Seneweb mu neex ma trop, ndax moom dafa sawar ci gëstu. Doo ñëw rek tegal ko ay chiffres wala nga tegal ko sa yëfi dof rek mu noppi. Yenn saa yi da ngay wax dara sax da ngay xam ne kii teewluwut wala kii xamut li muy wax. Loolu bëgg naa ko ci journaliste trop. Mais bu ñu ñëwee fii keroog bi sawaay génn di xaabar xaabar yi, moom Pape Malick Ndour dafa ne buñ demee ba ay Malien di ñu lebal, buñ demee ba ay Ivoirien, Malick Naar conculé daal di ne Mali di ñu lebal, te Mali boo xoolee li muy participer, ni mu amee ci UEMOA, lii ak lii ak laa. Man saa wolof ceddo bi togg ci bangu français dana leen illustrer image boo xam ne weddi gis bokk ca. Nga xam ne en pourcentage bi Sénégal defee emprunt obligataire, ay doomu sénégalais yu bari. Loolu fii suñu diggante muy UEMOA ak yooyu kuréel yi ñu seqaloo, que ça soit muy CEDEAO, muy fu ci nekk ay zone UEMOA, dafa am lu ñuy wax libre circulation. Loolu moo ñuy yóbbu ci banque bu nekk Côte d'Ivoire mën naa ñëw am fi succursale, boutique bu fa nekk, maanaam mën nañu ñëw jaayante fii comme boo nekkee Sénégal. Mu ngi mel ni rek banque Yérim Sow bi nekk fii ci booru siège douane bi, noonu la amee. Maanaam Côte d'Ivoire la ko ubbi, bu Sénégal bii moo ci toppaat. Noonu it nga mën a gisee ku mel ni Arona Dia, mu mel ne dem Burkina, maanaam muy état Sénégal ak état Côte d'Ivoire. Dama leen di njëkk a ñëwal ci li nga xam ne moom la Sénégal ubbi. Bi mu ko ubbee, réew yi la: Bénin, Burkina, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, Niger, Sénégal, Togo, muy juróom-ñetti réew yi. Sénégal ci boppam, société yi nekk Sénégal, lii la ñu participer ci mbir mi. Pourcentage bi 56,60,92%. Bu ngeen xoolee moo mauve nii mooy Sénégal. Ñu ñëw ci Côte d'Ivoire gi nga xam ne moo gris, moom moo ci topp, maanaam participer ci titre yi, li nga xam ne tey moom mu jënd 19,95, presque 20%. Waaye ku ci toppaat mooy Burkina Faso, Burkina 7,43%. Ana ku ci Toppaat muy Togo, muy 6,52 %. Kan moo ci toppaat ginnaaw bi? Muy Bénin, 5,90 %. Kon da ngay gis ne ñooñu ñoo jënd, Guinée Bissau jëndut. Loolu lan nga ciy déggee? Suñu nee Côte d'Ivoire tey, société Yérim Sow boobu nekk fa ak te du état, parce que état yi du ñu jënd yooyu, maanaam duñ la lebal. Comme mi ngi mel ni France tey bu bëggoon a lebal France, bu bëggoon a lebal Sénégal, daf koy jaarale banque française, moom mooy lebal Sénégal. Noonu la ñuy defante. Même Côte d'Ivoire bu ko bëggoon defee li, waaye lii ay société. Yéen ñii di wax ak yéen, kum neex nga ubbi sa entreprise, am compte ci banque bi, wala nga dem société bourse wala yeneen institution yu mel noonu. Tey bu état lancé ne dafay jënd, kum neex ñu jëndal la, moo xam ci banque bi nga xam ne fa la ko état jaarale, ñu jëndal la foofu ak yooyu. Loolu laa ci doon bëgg a wax. Léegi lii Sénégal def, dama leen bëgg a wan ne Côte d'Ivoire def na ko. Bu Côte d'Ivoire mi ngi nii. Côte d'Ivoire bi mu lancé boppam bosam, moom Ivoirien yi, xam nga bële wax naa leen ne Sénégal bi mu lancé bosam, sénégalais yi ñoom ñoo participé 56,92. Bi Côte d'Ivoire, sénégalais yi ñoom ñoo ci participé, muy société yi nekk Sénégal, yi nekk Côte d'Ivoire def 19,95. Léegi ñu dem ci bi Côte d'Ivoire lancé moom bosam, 64,13 la. Waaye Sénégal ñaata la ci am? Maanaam bu ñu xoolee mu am 64,13, da ngay ñëw ne kan moo ëpp lum ci jënd? Muy Sénégal. Comme ni Côte d'Ivoire ëppee lum ci jënd ginnaaw Sénégal sànq, waaye bi Côte d'Ivoire lancé, Sénégal moo ci topp. Sénégal moom mi ngi jënd ci li Côte d'Ivoire bi mu lancé, mi ngi jënd 17,99, presque 18 %. Kële amoon 19,95 ci ñun bi ñu lancé, maanaam les titres. Loolu la Sénégal jëndoon. Waaye bu ñu xoolee bi Côte d'Ivoire lancé, réew mi nga xam ne tey mooy Bénin mi ngi jëndoon 6,10 %, moo ci gën a kawe. Réew mii nga xam ne tey mooy Burkina mi ngi jëndoon 5,50. Réew mi di Togo bindoon 3, jëndoon 3,6. Voilà les chiffres. Mali jënd 2,20. Sànq ci Sénégal waxuma woon nag ñaata la Mali jënd, xaar leen, parce que balaa gaa yee wax lii kii doon wax, parce que waxoon nay malien comme Mali la waxoon. Voilà, Mali mi ngi nii, moom moo jënd juste. Mali mi ngi jënd 0,45, lu néew a néew la jënd. Te pourtant yaa ngi dégg Mali ne bu ñu demee ba Mali, Bougane ne bu ñu demee ba Mali, nga gis Pape Malick Ndour naan ay Malien. Lii yëpp nag dama bañ ku nax askan wi, maanaam couleur askan wi. Tappale daf fi war a jeex, jub jubal jubanti. Xam nga ñun jomb nañ léegi kulunaa yu mel nii am Trump bii di génn, maanaam Ousmane Sonko wax ba pare, ñoom ñuy wax pour Ousmane góon génnaat pour tontu leen. Lépp lu mën a xew dañ leen di wax ci ay chiffres, di leen wax ne lii maanaam ay entreprise la yu nekk Sénégal. Bi Sénégal lancé tey mu mel ni Total mi ngi fii ci Sénégal, ma jox leen exemple, wala sax naa jël exemple rek EDK Demba Ka, établissement Demba Ka ak kiyam société am, waaye mën nañoo wax ne CSE wala nangam ak nangam, ñooñu dañu am ba am kii, wala sax CCBM yor seen compte CCF bourse wala ñu yor ko ci banque, état soxla ñu jaay ko. Léegi nag taux bi mi ngi nekk ci 6 virgule nangam pour cent, maanaam état tey bu soxlaa dañ lay wax ne la soxla na xaalis fii ak at, 3 at, waaye loolu ku ci lebal li nga jaay la cay tege mooy 6 virgule nangam pour cent. Gis nga assurance yi tey ngeen assuré, xam nga man damaa assuré sama oto wala sama moto wala lu mën a nekk, mais ñaanuma Yàlla man mi assuré ma accidenté. Ñaata nit ñoo assuré te maanaam du ñu mas a am accident ci at mi? At moom boo ko amul, bénéfice su assurance bi la. Assurance boobu xaalis yu mel noonu daf koy teg pour di jënd yu mel nii. Yii nag damay bañ yenn kulunaa yi di leen lëre. Xam nga lii rek mooy eurobond. Bu ngeen gisee eurobond Mooy lu mel nii. Dafa nekk ci loo xam ne dañ ko yemale Europe, defal leen ko. Léegi ne moom Europe dañuy dem a dem ba loolu soxlaatuñ ko, parce que dañoo am excédent budgétaire. Léegi ñun réew yu mel ni réew yi Afrique yi, comme Côte d'Ivoire, comme Sénégal, mën a am déficit budgétaire, mooy mu cëkkale, mooy ak cëkkal. Cëkk googu nag, li cëkk ci budget bi te ñu war ko combler, yu mel nii la ñuy wut. Léegi nag lii lu ngeen ci gis mooy sant Yàlla, parce que mënoon nga dem FMI lebal la ko wala Banque mondiale lebal la ko, nga koy fay, fekk yaa ngi ko war a fay ci ay dollar, mu mun a yéeg kaw. Kon lii la Pape Malick Ndour di wax ba ma gis ay journaliste dagg ko. Dama rus, man dama rus. War ngeen a xoolaat seen taxawaay lenn ci presse bi, war ngeen a xoolaat seen taxawaay. Maanaam li ngeen fi mbamb bu Pape Malick Ndour yépp ci lii fii la mujj. Dafay défier man Pape Malick Ndour, man maa la défier ci lii nga dindi ko. Bis boo ko dindee jóge fi. Te nag on vous est à l'œil. Loo fi tegeti ci tappale dañuy gont dajji ko. Dama ko xawoon rek junj ci sama yenn jotaay yi, parce que réew mi dafa, affaire bi dafa yegg fii. Moo tax ku bëgg di nekk di defati chronique wala nangam nangam, demal nga wuti xam-xam, sinon nga noppi.